Ziyaara bu Medinatul Huda. Medinatul Huda nag ña ngi fay amal ab ziyaara at mu ne daanaka la ñu koy def. Ziyaara ren ji nag def nañu ci ay ñaan yu baax a baax. Ñaan yooyu nag liñ ci jublu rek moom mooy jàmm delsi ci réew mi, jàmm delsi ci Afrique sowu jant, ci gise Guinée Bissau naka noonu. Abdoulaye Diallo.
Ca xumbute yi la ay taalibe yu Madinatul Huda amale seeni 36e édition bu seeni ziyaara annuelle. Ñoo ngi amal xew-xew diine bi ci teewaayu Cerno Ahmadou Balde, xalif général bu Madinatul Huda. Ziyaara bi doon occasion pour waa Madinatul Huda ñu daje mbooloo, boole seeni xol te sàkku ñaan ci suñu borom.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Ziyaara bi de lu rëy la ci Fuladu, ndax mu ngi tax mbokk yëpp ñu ngi fi daje. Ku xamoon, ku xam, ku géejoon gis mbokkam, boo fi ñëwee daje ak sa mbokk. Même foo fi daje ak kenn, boo ko laajee, bu ngeen waxtaan rek nga xam ne sa mbokk la. Loolu lu rëy la, surtout jullit yu mel ni daje fii. Fuladu bi yëpp daje na fii, bu Sénégal bi, bu ñaari Guinée yi ak bu Gambie bi.
Pour nous, cette ziara est d'abord le signe de l'unité du Fouladou autour d'un guide religieux qui s'appelle Thierno Amadou Seydou Baldé. Parce que c'est le Fouladou au-delà de la région de Kolda, de la Gambie aux deux Guinées, qui se retrouve ici annuellement.
Ziara annuel bu Madinatul Huda day dalal at bu ne ay askan yu takku yi bàyyeekoo ca Guinée Bissau. Mu waral waa Madinatul Huda amal ay ñaan ngir dal mën a xew ca Guinée Bissau.
Xam nga Guinée Bissau, dama ko doon wax, mu ngi mel ni Niger ji mel ni Madina Baye. Bu dara xewee Niger, Guinée Bissau rek day dal directement Madinatul Huda, parce que xëy na Guinée Bissau ak Sénégal ñaari réew la, wante benn bopp moo fi nekk. Kon lu mel ni fu bu xewee foofu, xam naa ñu topp ndigal xalif bi, ndigal sëriñ bi, ñaan Yàlla jàmm gaaw dellu ci Guinée Bissau.
Ngir ni askan wi bare woon ren, wàllu jot ci ndox dafa bokkoon ci seeni jafe-jafe, te ñuy feddali seeni bëgg-bëgg bi aajowoo ndaje bu comité régional de développement ngir waajal seeni bile ziyaara.
Niñ ko waxee woon ci.